Ah, merci fidèle ami internet yi ñu bàyyi xel suñu différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Derklé, ku ñu jàkkaarloo ni nag nekk suñu sœur. Chaque année muy def li ni mel, mu nekk artiste, wax dëgg fa neex Yàlla, di def ndogu partage ak ay fansam, ay xaritam, ay andi jàmmam. Ndax tey ñu ngi lay ziar di la féliciter, ndax tey bés bu màgg la.
Dëgg la, maa ngi leen dellu ziar bu baax a baax, di leen sant bu wér, télé yëpp yi fi nekk.
Macha Allah, ndaxte daaw ni ni mel ñoo ko defa doo woon, ñu fekkaat ko ren, macha Allah. Waaye ren gis nañ évolution bu ci am, mu mel ni def lu baax rek a ab solo.
Ah, loolu la, mbirum Yàlla moom boo koy def moom tànk kanam rek la am. Surtout que joxe ndogu di loo xam ne geste bu noble la, te geste boo xam ni que ñëpp a ko war a imiter, parce que joxe la ci ñi ko am, bu la ko Yàlla dénkee mën nga ko def, bu la ko Yàlla dénkul nag, bu fekkee am nga yéene bi rek, yéene bi dina yegg incha Allah. Moo tax biñ ko defee daaw, Yàlla suturaal ñu, ren ñu def lu ko ëpp, te ñaan nañ Yàlla déwén incha Allah ñu koy def, di ko def, di ko def, tant que ñu ngi koy mën rek incha Allah dinañ ko def.
Macha Allah, gis nañ engagement bi ngeen ci am, yaag say xarit, yaag say frère, mu mel ni yéen a doon benn, donte artiste nga, mais wàccee nga sa bopp ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Non, loolu sax parce que ñun, man ñi ngeen di gis may àndal ba may xale ba tey ñoom laay àndal.
Ok.
Ci seen kanam laa yaroo, moo tax mënu ma nekk star ci seen kanam.
Waay.
Ci seen kanam laa màggee. Je préfère être entourée des gens yi nga xam ne xam naa leen ba may xale ba tey ñoom laay àndal. Loolu daal moo tax ma kontaan ci tey ci bés bi, ci ndax ñi ma wër ñëpp ñoom rek laa yàgg a xam. Macha Allah.
Mu mel ni li ngeen bëggoon am ngeen ko, parce que atteindre ngeen seen objectif.
Ah, macha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla incha Allah. Yàlla baax na.
Léegi dama jël kenn ci say nit koo xam ne daf la jege lool, muy Fat Sarr, mu wax wax ju am solo, ndaxte lépp lu muy def mooy dafay focus, mais dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne ñoo koy taxaw, ba tax na du def lenn loo xam ne day jàdd yoon.
Dëgg la, dëgg la, loolu moom am na. Loolu moom am na parce que nit moom da ngay am objectif ci sa àddina, parce que dund gi dafa gàtt te kenn xamul kañ la ak fan la.
Waay.
Yàlla ñu Yàlla yéexee ñun ñëpp. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañuy focus ci lu ñuy def, am ay objectif, def ko, am ci ndimbalu Yàlla, te def ko ak maximum de concentration.
Ndaxte porteuse de voix la, ndax artiste nga, Sénégalais yëpp dañ lay bàyyi xel. Boo waxee wax dëgg fa neex Yàlla, ñu bëri dañ lay déglu, rawatina jamono jiñ toll, yéen ngeen nekk ñoo xam ne ci réew mi, donte sonnoo leen, mais sonn ngeen benn côté, ndax dañuy wax si yéen te xamuñ leen lu bëri. Lu mel ni kaaw sa sœur Fatel, ñu bëri di def ay acharnement envers elle, di ko songu, di def loo xam ne naka su dul noonu la, ndax Yàlla rek a yor doom, waaye rawatina barki démb bi mu defee sorti, ñu bëri seen yaram daw. Naka gisee loolu?
Ah, loolu moom Sénégal lañ nekk, te les mêmes gens yi nga xam ne tey jii moo tax dama keroog je me suis sentie très mal, parce que les du ma ne ñëpp, parce que damay seppi, parce que y avait des gens yi nga xam ne dañ ko doon harceler, ñooñu laay adressé la parole.
Waay. Waay.
C'est les mêmes personnes yi nga xam ne ñoo ko doon harceler, même personnes yooyu ñoo doon dugalaat naan ndeysaan. Et c'est dommage parce que ci société bu mel noonu lañ nekk, tellement de faces cachées moo fi nekk.
Waay. Si.
Dañuy préférer nëbb seen vrai visage, wax leen ko à travers les réseaux. Nit mën na la wax lu la neex, moo tax ay waxu nonsense la, nit waru cay focus.
C'est vrai, waay waay.
Waxu réseaux sociaux mbedd la, nga nekk ci mbedd romb, képp ku ubbi buntu këram am na droit wax li ko neex ak li ko saf.
Dëgg la.
Mais nag y a de ces choses yoo xam ne dafa ñaaw, parce que doom Yàlla moo ko moom, kenn moomu ko. Ñun tey ji dañ fay juddu rek am chance.
Dëgg la.
Képp koo xam ne tey ji war nga ko am, loolu bonus la. Yow dundal rek, amee bakkan, nekk ci jàmm, di sant suñu borom. Bu la ko Yàlla waree jox da la koy jox. Boo demoon ci mille nekk, dañuy préférer nëbb seen vrai visage, wax leen ko à travers les réseaux. Nit mën na la wax lu la neex, moo tax ay waxu nonsense la, nit waru cay focus.
C'est vrai, waay waay.
Waxu réseaux sociaux mbedd la, nga nekk ci mbedd romb, képp ku ubbi buntu këram am na droit wax li ko neex ak li ko saf.
Dëgg la.
Mais nag y a de ces choses yoo xam ne dafa ñaaw, parce que doom Yàlla moo ko moom, kenn moomu ko. Ñun tey ji dañ fay juddu rek am chance.
Dëgg la.
Képp koo xam ne tey ji war nga ko am, loolu bonus la. Yow dundal rek, amee bakkan, nekk ci jàmm, di sant suñu borom. Bu la ko Yàlla waree jox da la koy jox. Boo demoon ci mille sëriñ te Yàlla ne doo ko am, doo ko am. Boo toogee Yàlla sabab lu nekk kii dama koy jox, dama koy jox. Mais loolu sax ça ne définit pas la femme.
Waay.
Nañ waxante dëgg. Fii tey ji ku ci nekk ci ñun ñii ñëpp taxaw ñaan nga Yàlla am doom, mais tey ji bu la ko Yàlla joxul, sant ko. Loolu rek laa ci, loolu laa ci amoon lu mag, te di ko soutenir parce que c'est une femme très forte.
Waay, c'est une brave, waay.
Man je la connais, te dañuy waxtaan lu bari bari bari, di sottante ay xalaat, mais elle est très forte.
Mais bi nga gisee attaque yi en tant que jigéen, nan la la def, rawatina sa xarit ñu def ko loolu?
Mais ça ne m'a pas plu, ndax man déjà bëgguma koy laal sama nit.
Waay.
Man je suis comme ça, man sama nit doo ko laal. Ça m'a pas plu, mais message naa ko et tout, consolé ko, wax ni que je suis très fière d'elle.
Waay.
Loolu moom macha Allah, parce que li mu def noonu courage, ku am courage rek a koy mën.
Waay.
Excusez-moi.
Non, t'inquiète, amul problème. Ndaxte ni mel yow sax mën nañ ne dund nga lu mel nii, ndax sénégalais yi ñu bëri ñu ngi wax si yow te xamuñu ñenn ñi.
Su kay baal ma wuyul ma téléphone, s'il te plaît.
Defoon nga fi son sax di wane sa cri de cœur. Mu mel ni à chaque fois li ni mel da ngeen koy dund yéen artistes yi.
Non, parce que ñun ñoo nekk ci devant les réseaux, ñun ñoo nekk devant les caméras. C'est très difficile parce que face yi ñuy gis devant les caméras, ñoom loolu la ñuy teg ni que dans la vraie vie yow noonu nga mel.
Ouais,
Man tey ji ku ma gis xam nga tey ji mënuma wone simple sax laa def, mais tey ji am na comportement bu ma am sama kër, du boobu laay am su ma génnee ci mbedd mi, parce que mbedd ñëpp fa daje te ñëpp a yor jikko.
effectivement, ouais.
Kenn ku nekk nit lim la jox, lim man li nga ma won noonu laay doxee ak yow. Boo ñëwee won ma sax reewande, dinaa jéem a xam nu ma koy camoufler ba won la respect total. Est-ce que comprendre nga loolu? Te bu fekkee tey ji ay samay copines yi may àndal nii, nous sommes free, mais boo fekkee xamoo ma, mën nga wax lu la neex, ndaxte nii ndaxte naa. Non, je suis pas dans ça. Ñun dañuy focus rek ci luñ nekk, parce que boo ma xamul xamoo ma. Te li ngay wax tey jii, yenn saa yi nga gis ku la commentaire dara génnaat, kooku mooy ñëw ne la xamaluma la woon dara, maa ngi jéggal.
Waay, maa ngi jéggal waay.
Loolu la rek.
Ndaxte li koy firnde mooy wax dëgg fa neex yàlla, gis nañ sa frère, sa lépp la, muy Mario, mu def ay témoignages yu am solo si yow, wax ne ndaxte ku baax la, sama jigéen la, muy wane ne donte yéen ñaar yàllaa leen boole nu amatul, mais li jàmm rek moo ci am.
Ah, sant yàlla, parce que ndogu bi moom bëggoon naa ngeen ñëw te teew ngeen. Kontaan naa bu ngeen ñëwee instant bi. Man li ma bëgg, gis naa leen ni xiif ngeen.
Question bi du
Ndaxte yow waaw, aja aja ñoo far, waaw, amul benn problème, waaw, ñoo far yow, waaw.
Non, loolu laay tontu ni gis naa ni xiif ngeen, gis naa ne xiif ngeen te instant bi war ngeen ndogu. Yow mi ku la gis sa socc bu rëy xam ne xiif nga.
Moom lu baax rek la wax ci yow nag, loolu loo ci tontu?
Ndaxte doo wax rek, ndaxte
Lu baax rek la wax ci yow.
Ah, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ.
ndaxte maa yow xamante nañ de, ñëwal ci question bi rek.
Bilaay kontaan nañ, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Waaw, maa yow xam nga, maa yow xamante nañ,
Kontaan nañ bu baax a
La moo tax
yow maa yow
baax a baax.
ñëwoon ci invité bi?
xamante nañ rek, ñëwal ci question bi.
Kontaan nañ bu baax. Yéen a ngi nii, invité naa leen, ñëw ngeen, macha Allah.
La moo tax ñëwoon ci invité keroog bi laax la moo tax ñëwoon?
Dëgg la, te yéen da ngeen riche sax, parce que ay iPhone yu cher rek laa fi gis ci caméra yi.
Macha Allah, macha Allah. Ndaxte su ma la déggee wax jooju bëggoo ñu sori si, donc duñ ci.
Nañ bu baax a
La moo tax
Yow maa yow
baax a baax.
ñëwoon ci invité bi?
xamante nañ rek, ñëwal ci question bi.
Kontaan nañ bu baax. Yéen a ngi nii, invité naa leen, ñëw ngeen, macha Allah.
La moo tax ñëwoon ci invité keroog bi laax la moo tax ñëwoon?
Dëgg la, te yéen da ngeen riche sax, parce que ay iPhone yu cher rek laa fi gis ci caméra yi.
Macha Allah, macha Allah. Ndaxte su ma la déggee wax jooju bëggoo ñu sori si, donc duñ ci sori, mais ndaxte lan ngay waajal? Ndaxte artiste la, wax dëgg fa neex yàlla, te yaa ngi ci label bu mag a mag, sénégalais yaa ngi lay bàyyi xel, surtout waa Derklé.
Bon, xam nga gis ngeen ma laps temps yëpp dama rënku, parce que maa ngi woon sama coin di liggéey pour live yeeg yooyu, parce que jot na. Macha Allah, togg nañ lépp ba mu ñor, yàq rek a ci des. Te man tout le temps lu may def damay jël sama temps. Man du ma demee ci ñu lay buux naa la génneel, génneel, génneel.
Waay, defal lii waay,
Non, je prends mon temps, parce que boo tracé carrière musicale, tu te dois de bien réfléchir ci lépp li nga xam ne da nga koy teg sur la toile pour nit ñi apprécier ko, parce que bu xasee ba génn, ku ci nekk da ngay joxe sa avis, te balaa la comme examen la rek, comprendre nga.
surtout. Waay
Moo tax tey jii lépp lu may def dama koy togg ba mu ñor, te macha Allah yàlla dimbali nañ ci ak yeneen i it yoo xam ne defar nañ ko tamit, ñu leen réserver.
waay
Yéen xam ngeen ndaxte ak ay surprise, xam leen ni ko pare nañ te duñ leen mës a décevoir, incha allahu rabbi, ci kàttanu yàlla.
waay waay waay. Gis nañ màgg bi nekk ci ndaxte ci terme musical, même booy woy léegi sax ay son thématique ngay woy, ñan ñoo nekk sa ginnaaw?
Non, bëri na ay kilifa, parce que ku ne Prince Art xam ni yàgg nañ ci wàllum art, yàgg nañ ci li nga xam ne moom mooy musique, te encadrement bi même pas ñooñu kase, ay ndaanaan yoo xam ne tey jii maa ngi waxtaan ak ñoom, ñu ngi may conseiller di ma naan nii ngay def, nii ak nii ak nii, parce que tamit woy bu yeetewul amul sens.
Waay, dëgg la.
Du dëgg, parce que dañoo nekk ci société boo xam ne dëgg la, ambiance day am, ñoo xam ne dañuy ambiance pour fecc, mais yow boo nee da ngay woy, tu dois transmettre des messages, nga nekk la voix des sans voix. Loolu xam naa ne xam nañ ko ci philosophie, nekk la voix des sans voix.
Waay waay, ndeysaan,
Ñëpp ñi nga xam ne li nit ñi mënul ta wax, yow bu dee bëgg nañ la, am yaakaar ci yow, waxal leen ko, parce que tey jii yow boo leen ko waxalee, amaan na kañ ko sekkal mën na toog ci ruqu, yow la nga woy yedd na ko, mën na ne est-ce que man teguma lu metti sama nawle, wala est-ce que mu sentir ni que moom li muy def loolu lañ dénoncé, mu jéem a changer comportement.
nga waxal. Waay waay, c'est vrai.
Kon ñun loolu lañ fi yàlla tegee.
Ndaxte looy xaar pour dem ci saali mag yi, ndax ñu bëri ñu ngi xaar loolu, surtout waa Derklé.
Moo tax ñii ñoom laa am, ñi ay gaynde lañ. Moo tax fu may dem ñoom lay àndal. Xam leen ni que pare nañ lépp ci boor bépp, fépp fu ngeen di xaar ndaxte fu ngeen di xaar artiste rek, ndaxte pare na ko. Koor gi lañ doon bàyyi mu jàll rek, incha Allah ñu songu yëf yi.
Ndaxte featuring Wally ou Sidi Diop, Pape Diouf.
Yow loolu tegee na boor, tegee na boor.
Kon jeex na, kon def nañ ko ba pare.
Mais kontaan naa, bëgg naa nag ngeen ndogu ba suur, s'il vous plaît.
Ñoo far yow, ñoo far. Non, t'inquiète pas,
Dama bëgg ñun ñëpp ñu bokk tiyaaba bi.
incha allah.
Ñun ñëpp maa ngi leen di ñaanal, liggéey bi ngeen di def yombul de.
Dëgg la.
Taxaw dékk nit micro yombul. Tout le temps dama koy wax parce que jaar naa ci, jàng naa ko.
Waay, c'est vrai, dëgg la, dëgg la.
Du dama koy wax ngir ngistal de. Li may wax sama xol laa ko tibbee, lii yombul.
Mais liggéey bu noble la te on doit vous respecter. Képp ku def événement ñaan na Yàlla, damay lancer message loolu. Képp ku def événement ñaan nga Yàlla ay site internet ñëw pour jàllale la sa événement, nga wax ko nga ñàkk koo wax. Bu ñu ñëwul sa événement du baax. Kon on se doit bu ñu ñëwee ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Bu ngeen duggee see si biir bâche bi, vous êtes chez vous.
Merci.
Lekk leen lu leen neex, def lu leen neex, firi leen. Bu leen neexee sax teg téléphone yi ah sànneeku. Maa ngi nuyu tamit Weuza création, ah macha allah sama tailleur bi.
Yow ñoo far. Waaw waay. Acca.
Aca ñu daw ci biir ndogu.
Acca ma sœur, yow ñoo far.
Merci beaucoup.
Ndaxte tey ji loo ko mën a wax, ndax war nañu mën a xaaraat beneen mariage su moom, ndax temps yi gis nañ ko mu génn def déclaration ne pour l'instant bëggagul mariage, si kanam rek. Tey loo mën a wax sa doom?
Xam nga Yàlla noppi na, lu mu def rek am na lu tax. Lu jot yomb. Sëy dafa laaj bakkan. Sëy bakkan la. Bu waree jeex day jeex. Su waree amaat day amaat. Nit dund na ba dee amul jëkkër. Nit dund na da am 19 jëkkër, Yàllaa ko tuddoon ci jëwam. Xale la na doxal, su waree sëy sëy, heure bu ko Yàlla tuddee da koy def. Point. Loolu kese la.
Tey jii aussi ñu gis Fatel def benn vidéo di may doole, di gën a encouragé ñi nga xamante ne ñoon ci néegu sëy te amaguñu doom, te bu ñu amul doom, ku xam-xam ne sëy metti na, mais doo sëyee amoo doom, Sénégal lu ne ngay dégg. Gis nañ bëgg Fatel acte bu rafet bu mu def di encouragé ñi nga xamante ne ñoon seen biir néegu sëy te amaguñu doom.
Waaw, xam nga doom aussi kenn si ñëw ko ci sëy. Doom kenn si ñëw ko ci sëy. Yàlla mooy def li ko neex ci doomu aadama. Nit sëy na ba dee amul doom. Nit sëy na njaboot ba nga ne mar dee taali. Nit sëyul ba pare njaboot. Kon Yàlla noppi na. Dafa am yoo xam ne mbiru suñu borom la, nañ ko bàyyi suñu borom. Bu jotee dafay yomb. Bu kenn déstabiliser kenn. Ni ko ni nga dund li ngay dund. Ah donc nag bu Yàlla tuddee ne doom day am ci sëy day am, bu ko Yàlla tuddul te mënoo ci dara.
D'accord, dañuy daal dugg nag ci li nga xam ne moom moo dal ci waa Kaw Kees, muy suñu papa Ndiawar Diagne, ci arrestation bi nga xam ne tey moom la ñu ko arrêté. Nga nekkoon Thiès di fa liggéey, yan kàddu nga ci mën a wax ci Ndiawar Diagne moom nga xam ne tey moom la ñu arrêté?
Waaw, Ndiawar à part liggéey bi ma doon liggéey biir Thiès, Ndiawar sama xarit la. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax li nattu la te jommul kenn. Erreur nag ku nekk koy def, parce que nit képp koo xam ne boo xamoon ne lii boo ko defee mu dugal la bërëb boobu doo ko def. Donc Yàlla na ko Yàlla génnee foofu, Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam ci barke Seydina Mohamed alayhi salaam. Bu waree génn Yàlla na ko ci fa Yàlla génnee, su warta génn Yàlla na Yàlla def mu génn fa, parce que kenn yéenewu ko kenn. Foofu dafa nekk milieu boo xam ne sa noonu sax doo ko fa yéene mu dugg fa. Te Ndiawar su ñun la bokk, frère la, xarit la, lépp la. Donc nañ ko bàyyee mu génn eggali liggéeyam.
Bi nga ko déggee lan la la def loolu?
Ça m'a fait mal, metti na ma. Déggoo may la, même bu ma xamul woon Ndiawar sax daf may metti. Loolu boo ko déggee ci nit koo xamul sax dalay metti parce que neexul. Mais dañuy ñaan daal Yàlla bu fa kenn duggati, te képp ku fa Yàlla génne Yàlla bu mu la fa dugalaat. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal.
Yan qualité nga ñu mën a wax ci moom?
Xam naa ne am na diine, xam naa ne nit ku baax la, ku yaatu la, xam naa ne ku ñeme partage la. Loolu moom xam naa ko ci moom. Parce que nag loolu kese laa mën a wax ci moom, parce que loolu laa xam ci moom. Li ci des nag ñu bàyyee ko ak Yàlla suñu borom. Man daal toujours li may wax rek, jour bi ma ko njëkkee lire moom dama ne du dëgg. Après ma dem vers l'information, xool xool ñu ne ma effectivement loolu moo am. Li ma koy ñaanal daal mooy Yàlla bu mu fa toog, Yàlla na fa génn ci barke Muhammad.
Merci, merci beaucoup.
Merci, jërë ngeen jëf.
Maa bele bis borom la mu ndox bi laa ko mën a duppee. Daal di ñëw fii seet si tamit doomam. Yaay, lan moo waral teewaay bi ci ñëw bi nga ñëw fii ci Jëppal seet si sa doom ndaxte?
Waa kon asalaamaaleykum, macha allah àdduna, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum waa Dakar. Comme nag ñun waa Thiès lañu, dañuy nuyoo di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ci weeru koor gi, surtout nag ci fan yu mujj yi. Ñu ko duggee ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Teewaay bi nag du teewaayu artiste, ndaxte sama sët la, maa jur yaayam, bàjjenam biñ ko tuddee yaayam ak man ñoo bokk ndey. Moo tax du affaire artiste, affaire nit ak sëtam la. Loolu moo ma indi fii, ma ñëw fi, muy deret moo ma indi. Ah te nag defe naa ne bu sa njaboot tëggee bis rek, bu geestoo rek war nañ comme nag maamam macha allah, ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si. Beneen maamam bi Fatou Mbaye ma nga Màkka, Yàlla nangu umraam. Ñi fi desandi tamit ñun tam Yàlla may ñu gudd fan, leneen ku des dese. Loolu moo tax xale yi bu ñu xewlee, bu ñu gestoo rek ñoo war a gis ñun mag ñi. Loolu rek la.
Tey loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, lan nga mën a wax ci ndaxte en tant que nga ni maamam?
Ndaxte xale bu baax la, juddu fu baax, di sëtu Papa Dembaloo ak Fatou Mbaye ak Khady Ndiaye.
Waaw, dëkk Thiès nag, baayam juddoo Thiès Ibuloo, macha Allah, bàjjanam biñ ko duppee muy ndaxte mu mag Papaloo jur ko ak Khady Ndiaye. Ibuloo mi nga xam ne mooy ba papay ndaxte Fatou Mbaye jur ko ak Papaloo. Loolu la muy nag ñoo xam ne dañoo judd ci famille bu baax, famille bu riche, ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla macha Allah xamuñu lu diine ak yar ak teggin. Loolu lañu xam ci seen maamaat nag ba fi ñu toll. Ndax nag ndaxte ku ko làmb rek làmb ko kër Buur Sine Coumba Ndoffène. Waaw, ku ko làmb rek làmb ko kër Buur Sine Coumba Ndoffène bu ñu laalee ci turandoo. Waaw, kon nga xam ne ndaxte fu baax la bokk. Waaw.
Tey jii maman, boo toogee di seetaan ndaxte commentaire yi négatif yi, coow lu bëri loolu ci moom, nooy wax loolu nu mu lay def?
Loolu xanaa ma xam ne rek njëkk wute du ko mujje. Man maamam sax dañ may commentéeral. Ah, man bi may dugg ci aar ndaxte judduwul ma yaay turandoom sax judduwul. Kon nga xam ne wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Te nag ah, boo opté nekk artiste, attends-toi à beaucoup de choses. Yow yaa opté nekk artiste, dinañ la xas, dinañ la saaga, dinañ la jiiñ foo nekkul, dinañ la tuumaal. Waaye nag il faut avoir toujours les pieds sur terre. Te nga xam fa nga jóge, am xam fa nga bokk. Te ragal naa ne ndaxte loolu rek lay xam, ndax man mii di ba maamam, ah, defe naa ne aar bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Peut-être que mën nañu wax sax ëpp plus de 50 ans def nañ ko ci. Waaw, te dara ñaawul, te ñu ngi ñaan Yàlla dara du ñaaw, macha Allah.
Mu nekkoon di sëy, tàggoo ak borom këram. Bi mu tàggoo ak borom këram, mu am ay changement yoo xam ne dafa amoon ci moom par rapport ak solo yi muy solo, te gars yi bari di ko ci acharné, di ko ci critiqué. Tey ban conseil nga ko ci?
Conseil bi moo ko jox, xale la, na def yëfu xale. Ndaxte wuyuwul bandiwul, ndax yaayam wuyul, baayam bandiwul, maamam bandiwul. Man adresse bi seen maam rek doy na adresse. Man xàqi bil xàqi rek la. Man buñ ma gisee ci tuul ma yaay turandoom sax judduwul. Kon nga xam ne wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Te nag ah, boo opté nekk artiste, attends-toi à beaucoup de choses. Yow yaa opté nekk artiste, dinañ la xas, dinañ la saaga, dinañ la jiiñ foo nekkul, dinañ la tuumaal. Waaye nag il faut avoir toujours les pieds sur terre. Te nga xam fa nga jóge, am xam fa nga bokk. Te ragal naa ne ndaxte loolu rek lay xam, ndax man mii di ba maamam, ah, defe naa ne aar bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Peut-être que mën nañu wax sax ëpp plus de 50 ans def nañ ko ci. Waaw, te dara ñaawul, te ñu ngi ñaan Yàlla dara du ñaaw, macha Allah.
Mu nekkoon di sëy, tàggoo ak borom këram. Bi mu tàggoo ak borom këram, mu am ay changement yoo xam ne dafa amoon ci moom par rapport ak solo yi muy solo, te gars yi bari di ko ci acharné, di ko ci critiqué. Tey ban conseil nga ko ci?
Conseil bi moo ko jox, xale la, na def yëfu xale. Ndaxte wuyuwul bandiwul, ndax yaayam wuyul, baayam bandiwul, maamam bandiwul. Man adresse bi seen maam rek doy na adresse. Man xàqi bil xàqi rek la. Man buñ ma gisee ci télé bi rek lañ may gis, kenn gisuma may lambar lambar, kenn gisuma may taxawaal. Sama kurus salaatu faatiha mi ngi nii, lii rek. Te nag ay maamam ñoom ñooy samay mag, ci ñoom laa ko doon ne.
Ñu gis benn nag.
Li muy def nag yëfu xale la. Xale day def yëfu xale. Soo deful yëfu xale dem de, déggloo ñu ne Yàlla nee na jox ma sa ndaw ma téye la sa mag. Loolu da def yëfu xale rek, bu passé rek day passé, incha Allah.
Maman, tey jii loolu mën a dégg, ndax temps yi gisoon nañu mu def benn sortie ne instant yi affaire mariage nañ bàyyi ba ci kanam, parce que lii daj moo tax nañ bàyyi ba ci kanam. Ndax tey wax nga ko, ndaxte xale la, war nañu mën a xaaraat mu amaat beneen mariage.
Loolu Yàlla mooy may mariage, te ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ko, ndax te keroog ndaxte ba muy sëy maa ko sang, te sang naa ay bàjjanam yu bari nañ ak ñu sëy, te ñoom ba tey ñu nga ca sëy. Waaye Yàlla leen dimbali rek, Yàllaa leen dimbali, ndaxte doomu sëykat la de. Ku ko téyee nag mu sëy. Est-ce que dégg nga fa ma waxee?
Dégg naa la yaay.
Ku ko téyee mu sëy.
D'accord.
Doomu sëykat la. Man maamam de ma def naa 42 ans de mariage, macha Allah, je touche du bois. Waaye nag lu jeex jeex na, sëy waru daal la, bu daggee rek jeex na pour mu sëyaat. Ah waaw, ah kay bu jëkkër ñëwee mu sëy, waaye nag carrière am na ko téye, na liggéey. Loolu laa ko sant de, na liggéey bu baax a baax a baax.
Incha Allah Dañuy dem ci li daal ci seen kaw, muy natt boobu noonu nga xam ne tey moom moo dal suñu papa Ndiawar Diagne, mu nekk acteur boo xam ne ñëpp ko xam. Tey lu ñu mën a wax ci Ndiawar Diagne?
Waaw, Ndiawar Diagne, man dama naan Moussa Seck
Waaw, Moussa Seck.
sunu càmmiñ la. Mu metti ñu lool nag, tiis lool nag, ak lu ñu bett lool nag, ak lu ñu jëlee kaw. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, xëy na nag natt du wees, te li ñuy wax lu Yàlla tudd jaam mënu ci dara. Ñu koy ñaanal rek lii mu dugg muy lëndëm, yal na ko ci gànn Yàlla génnee mu dugg ci leer. Te bu fekkee loo xam ne def na, Yàlla rek a xam, su deful Yàlla rek a xam. Waaye ñun de lu ñu xam ci moom mooy am fulla, am fayda, nangoo liggéey, am jom. Immigré woon nag pendant des années, Ñëw duggaat ci aar bi mu nekkoon, yàgg cee bëggal Sénégal. Moussa ne mérite pas ça, fee de place am, yal na ko fa Yàlla génne. Te defe naa liggéey na ci Sénégal loo xam ne ay milliards sax su ko lekkoon ñu baal ko, ndax liggéey na ko ci Sénégal. Macha Allah, ñun nag artistes yi amuñu mbokk. Macha Allah, macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na.